Baax yi di waxtaane seenum mbind, seenum jàngale, seen émission Xidmatul Xadim ci rajo Baol Média FM, ngeen ci ànd ak Baye Jibi Mbeng. Seen émission Xidmatul Xadim di ngeen ko am àllarba bu ne bu 17h jotee ginnaaw xabaar yi, maanaam àllarba bu ne bu 5 waxtu jotee ginnaaw tënku xibaar yi, ngeen koy am ci rajo Baol Média FM, di ci ànd ak Baye Jibi Mbeng, boroom xam-xam. Seen émission Xidmatul Xadim dinañ ci waxtaane lu bari ci mbindum sëriñ bi, ñi toppoon sëriñ bi, seex yi, daañu ci waxtaane itam lépp lu aju ci diine. Seen émission Xidmatul Xadim ci rajo Baol Média FM 88.5, ngeen mën koo déglu ci Touba, Mbàkke ak li ko wër, waaye mën koo déglu ci bitim réew su ngeen defee www.baolmediainfo.com, wala sax ngeen mën koo topp ci application yi Sunu FM, Sénégal rajo, rajo Sénégal, ba ci YouTube bi. Seen émission Xidmatul Xadim ak Baye Jibril Mbeng. Yéen ñi dëkkee ci Jànnatul Maxwa ak li ko wër, yéen ñi nga xam ne xarit yi ak soppe yi Baye Jibril Mbeng ngeen te nekk fépp ci àdduna, mën ngeen ko jàpp ci 88.5, wala ngeen topp ko ci YouTube bi wala ci application bi. Képp ku ci bëgg a woote nag ngir soutenir Baye Jibril Mbeng, mën ngaa jaar ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, wala 88 628 81 08, maanaam da ngay def ñaari 8 628 def 19 05, wala nga def ñaari 8 628 81 08. Ak fépp foo mën di nekk ci àdduna, mën ngaa jaar foofii. Numéro boobu nag bonus du ci jàll, waaye nag lu waay yor rek di nga ci mën a jaar ngir waxtaan ak Baye Jibril Mbeng. Du numéro boo xam ne da ngay dugg ñu naan la bësal 1 wala bësal 2. Numéro social la ci rajo Baol Média FM fii ci Mbàkke, tablo caabi xal wi jëm Touba. Xidmatul Xadim, bu ko kenn wuute, lépp loo xam ne nii dana dolli ak taalibe.
Kuy dund war nay xalaat at yii di ñëw.
Lillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Mbokk auditeurs yi Baol Média, ñoo ngi leen di nuyuwaat ci seen émission Xidmatul Xaddim fii ci Mbàkke Bawal. Ñuy nuyu mbooloo mi yépp, di leen siyaare, tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul al Muntaxa, tey ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Di nuyu sëñ Amdi Xadim mi fi nekkal maam Cheikh Rafal Babul Muridina, di nuyu sunu kilifay diine yépp, di nuyu sunu sang bi Cheikh Abdul Xaadir moom Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacké, di nuyu Seydina Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoon wi, tey siyaare mbokki taalibe yépp, sang bu tedd bi fi jóge muy sëñ Cheikh Mbacké. Maa ngi leen di nuyu, fas yéene dellusiwaat ci liggéeyu Xidmatu Xaddim. Liggéeyal Serigne Touba nag, xam ngeen ne day wax joo xam ne wax ju yaatu la, ndax mooy liggéeyal Yàlla rek, te liggéeyal Yàlla ak sarax moom leen bëgg a waxtaane tey jii, muy hadiya ak xidma, ak li ñuy wax infaax fi sabilillahi, ak li ñuy wax sadaqa muy sarax. Xam ngeen ne ñaar la yoo xam ne benn bu ci nekk joxe la, te joxe yooyu dañoo ëppante daraja, ni mbindeef yi ëppanteeg Yàlla sunu boroom, ni mbindeef mi ëppanteeg rasulullahi mi ñuy jox addiya, noonu la addiya ak sarax ëppante doole. Kon ñaari jëf la yoo xamante ni dañoo làng waaye sori yoo nan lool. Ñu bëggoon cee leeral tey jii nag ba nu xam ne kenn mënta doon ab murit te doonu ab jullit, waaye ak murit ma ngi ci ginnaaw bi nga doonee ab jullit, nga jaayante joxe sa bopp, effacer sa bopp, jënde ko Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ak sa alal ak liggéeyal yoonu Yàlla ci saa yu soxla woon bakkan sax nga joxe sa bakkan. Yooyu nag moom lañ doon bëgg a waxtaane tey jii. Xam ngeen ne isa aradallahu bil abdi xayran, saa Yàlla bëggalee ab jaamam aw yiw, razaqahu xidmatu saalihiina wal axyaar. Yàlla su bëggalee nit aw yiwu kawe, da koy wërsëgale dagale ko saalihiina yi wal axyaar ak tànneefi Yàlla yi, góor Yàlla yi, may ko it boo fa xawli xobooli maa yushiruuna bihi, te may ko it mu nangu seeni ndigal ak seeni junju ak yoon wanu woote. Wa qaala tabaraka wa taala kunu rabbaaniyuuna. Rabbaaniyuuna nag mooy li Cheikh Ibra jógoon dikk fekk Serigne Touba.
Te Cheikh Rafal bi muy ñëw, ngeen xam ne ab jullit akkan la woon, ndax ka dem ba Yàlla di ko xamal ne ko, mu ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe ngir mën a doon ab murit. Moo tax bu mu dikkee, lam yaxruj ni min bayti ila talabu seyxin waasilin la wax. Bëgguma lu dul sëriñ bu yegg bu ma yeggale ki Yàlla moo ma tax a jóge sama kër, waruma kudul kooku. Loolu nag mooy muridulaahi. Kon jullit bi ak murit bi, ñaar ñooñu leen doon bëgg a waxtaane tey. Xam ngeen ne sadaxa muy sarax ak infaq fi sabilillahi muy dépassé sa alal ci yoonu Yàlla, ñaar yépp joxe rek la, waaye dañuy ñaari joxe yoo xam ne dañoo wuute lool. Wax naa ko ci waxtaan yi ma fi waxtaan yépp, xamal leen ne ab jullit mooy ki nga xam ne day bëgg boppam, ab murit mooy ki bëgg boroomam. Ab jullit lépp lu mu jëf dañ ko koy fay, muy jëloo ci boppam, lu mu def boppam la ko defal. Bu dee lu baax mu jële ci aljana, bu dee safaan mu jële ci safaan, waaye bu ko Yàlla jéggalut te maandu ca. Waaye xam ngeen ne ama tasadduqu maal infaaxi fa jamaal xayraati bi ittifaaxi. Cheikhul Xadim nee na joxe muy dépassé sa alal ci yoonu Yàlla ak di saraxe ngir jëm Yàlla, dimbali masaakin yi ak fuqaraa yi. Sëriñ Tuubaa nee na mboolem yiwi Yàlla yépp dege na ci ñaar yooyu. Yàllaa ngi wax ne ab nay du dugg àjjana, ma ngi wax ne it ab tab du ko dugal sawara. Wa qiila in xadara yowmal baari wa duriba siraata fawqa naari wa kaabadal wara jawaawal qumma naada munaadi ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yumaruuna lil jinaani musriin bi an yuqaalu amdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Sëriñ Tuubaa nee na bu yomal jumaat akbar dikkee, Yàlla wàcc gentam ba ak sawara, nit ñi jàkkaarloog moom seen tiitaange ak seen njàqare. Nee na ñu jël siraat teg ko ci kaw jahannama, mbindeef yépp nekk ci tiit ak jàq. Naadaa dana wax ca kaw woote munaadi aji woote joo xam ne ayna ahlul xidma lil muslimina lay wax. Ana ñi daan am seen alal mu lew leen domm, ñu di ko dépassé ci sama jaami Yàlla yi, julliti Yàlla yi. Sëriñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan fa ajaabu ajmain, ñoom ñëpp ñu wuyu, fa yu umaruna lil jinaani muslihin. Yàlla ne leen yéen kët, comme da ngeen daan nangoo ñaq ba noppi di ko ñoqi di ko joxe ngir Yàlla, yéen joxe gi ngeen doon joxe ak joxe ni mu takkee ci xol alal, nee na leen du ngeen fekke coono yi, du ma wàcce jant bi di leen fi fekk. Um du janna, na ngeen dugg àjjana, waaye bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne fax dim humu turan li wacillaahi, na ngay liggéey julliti Yàlla yépp ngir jëmm Yàlla ji, faxat bi laa manin wala tanaayi, waaye bul ko def mukk nag ngir puukarewu, bu ko defee ngir tiitaru. Dellu wax ci Masaalikul Jinaan ne fadaa'ilul infaaxi wa tasadduqi kasiratun jiddan alal mutafaqi. Sëriñ Tuubaa nee na ngënee li joxe ak sarxe ci yoonu Yàlla, nee na ngëneel la yu nitu Yàlla yépp maase ànd d'accord. Wa aysuma tasaddaxal insaanu afizahu min al bala rahman. Seexul Xadim nee na balaa Yàlla wàcce ci kaw suuf, képp kuy jël sa alal di ko dépassé ci jullit yi, nee na ngir sarxe, Yàlla dina la musal ci balaa yi. Sadaqatun waahidatun qad tadfa'u sabxiina miitatun min suu'i fahu. Xadimu Rasul nee na 70 dee ñaaw sarax dana ko fanqal doomu aadama. Wa tusfiru xadaba wa xataaya itfa imma in naara sila ataaya. Nee na Seexul Xadim nee na danay fer, danay far merum Yàlla moom joxe ak saraxe ki jëm Yàlla ji tax. Fahiluha yeglisu fi silli laha qabla al qadaaya al xalqi azim fadlaha. Seexul Xadim nee na na nga yëg ne lu bari ngënee la ngi ni ma leen di wax. Jël sa alal di ko nangoo dépassé ci way ñàkk yi, di saraxe te Yàlla tax, wala ngay dimbali koo tane te Yàlla rek tax, ci masaakin yi ak fuqaraa yi, wala koo mën a jox rek te Yàlla tax nga jox ko, ak loo ko mën a defal te Yàlla tax. Nee na bu ëllëgee ba Yàlla wàcc jant bi, Yàlla dana ko defal ker ña nga xam ne daanañ joxe seen alal ci yoonu Yàlla. Wa annaha biha tudaawi marada. Nee na mboolem jàngoro yi itam, saraxe ak joxe ngir jëmm Yàlla gi sa moroomi jaam yoo war tane di leen dimbali, nee na dana ko defal, dana ko saafara moom sarax ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Cheikhul Xadim nee na wa taxfiru zunuba nixmal xarda.
Tutahirul maala wa tarfaul bala. Nee na dana jéggal nit ay, dana tàggal nit ak balaa, taq-taq yi, bàkkaar yi, dana laabal xol, di laabal alal, dana jañit ay balaa wa kullu amraadin ak bépp jàngoro. Idxaalu xayrin wa sururin sabata alal qulubil muminina ya fata. Nee na bokk na ci sarax mbég mu muy saxal ci xolub doomu aadama. Waaye nee na it boo dee bégal way gëm Yàlla yi, yow nit ki na nga yeewu xam ne loola moo ko saraxayam. Wasaatu risqi fiiha baraka. Nee na joxe sa alal ci yoonu Yàlla, tudde ko sarax wala nga di ko dimbalee koo tane, nee na dana yaatal wërsëgu nit ki. Wal amnu min jamihil mahlaka, te mboolem alko yi, lakkaka lakkale wala yàqule, dana koy fexel, dana ko fegal nit. Wa xifatul azaabi yowmal kurbi, dana tax bu ëllëgee alal ja nga am itam Yàlla du ko isaab bis bu njàqare ba. Wa soxlu misaani fa taxtasi bi Xadimu Rasul nee na say balance it bokk na ci yiw yi gën a rëy yi nga xam ne mën naa diisal balance nit ki yowmal xiyaamatul akbar, su ko Yàlla peeseel ay jëfam. Summa ala siraati tox fi jawaas wa rafa ahla darajatin fil mafaas. Nee na dana yëkkati darajey nit ki di ko texeel, te booy jéggi siraatin da ngay mel ne melax tadda mënat ayda ridallaahi wa xamma iblisu la ayni saahi. Nee na saytaane mi nga xam ne mooy noonu Yàlla bi doon tëkku mbindeef yi ak di leen sikkal, nee na dana tax yow muy joxe gërëmal Yàlla dama ko amee ci joxe, muy jël sa alal di ko dépassé ci yoonu Yàlla ke julliti Yàlla yi ak di ko sarxe ngir jëm Yàlla ji di jox itam. Nee na lana gàcceel Iblis ma nga xam ne daf noo sikkaloon ci kanamu Yàlla, wane ne dañ fiy tur deret ak di fi yàq. Nee na loolu de ku koy def yaa ngi toroxal Iblis. Fiya ixtimaanuna duha al fuqara mahal masakin liman qad sabara. Nee na joxe lu métti la, waaye soo muñee ba nangoo jël sa alal di ko dépassé ci yoonu Yàlla, nee na da nga am ñaanuk masakin yi ak fuqara yi, ñoom ñëpp daanu lay ñaanal. Fiha tudaayiful ujura fi xaddin. Nee na saw yiwit Yàlla dana ko ful yowmal jumaatu akbar li kulli man axlasaha li ahadin, ci képp koo xam ne sellal na ay joxeem te Yàlla rekk tax muy joxe. Wajtanibu axtaaha li kulli man lam yakun za taqwa min al xalqi zaman. Xaddimu Rasul nee na boo joxe ngir Yàlla it na nga ci moytandiku di ko jox koo xam ne ak ragal Yàlla fooge woo ko ko, ndax boo ko dee jox koo xam ne dañuy tere kuy dimbalante ci mooy Yàlla ak def lu bon, kuy def lu bon nga di ko dimbali ca loolee bokkul ak. Kon booy joxe war ngaa seet koo xam ne da nga koy foogal ak jaamu Yàlla. Wala tujaawi bi tasadduqin zahar ila baidin wa qaribin su durar. Nee na itam booy joxe am koo dendal muy sa mbokk dëkkandoo wala sa mbokkum laqarab, nga jéggi ko fa dem fekk ka nga xam ne daa sori, kii soxla ne moom, nga jéggi ko dem jox ko ko. Nee na loolu du tax Yàlla defal la yool boobu muy wax. Kama yu jaawiru wa nafsika kasa amarana xayra wara bi xusaa. Nee na Rasulullaay dafa digle la gën a jege gën a yey. Nee na sa jëmmi bopp ji sax li nga ciy def muy loo xam ne nii da nga koo sol wala nga lekk ko, Yàlla dana ko jàppe ne sarax, ndax xam ngeen ne allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Ni nga yeewe sa xar mi ci sa kër gi di ko dundal, ab bu mbee nga jóg waroon naa ne nga jox jëli sa paas lu ne nga jox ko ko, nu ko raw lanu Yàlla mooy ne moomale boppam te moomale nu xar yooyee di dundale te warul sunu dund moom sunu Boroom ba loo ci def ci sa bopp itam Yàlla nga ko defal. Tuma bi man ta'udu duuna nafsi wa fii aynan law jar ala yaday sabxiina alfan li ilaahi ahad kaanat ujuru qawmil axirina misla ujuru qawmil awalina. Xadimu Rasul nee na Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wax na ne itam bu jaaroon ci 70,000 loxo ba ba muy egg ca kam jëm, yoolu ka njëkk a joxe ak ka mujj a joxe ñooy bokk yool bi. Kon loolu war naa tax soxna yi nga xam ne ñu ne ci kër yi, seeni borom kër ñu am ñu leen di soxlaal, ñu leen di tëj, xam ne boo ko ubbiloon wala mu jox leen ne jox ko rek, yaag moom yéen bokk tuyaabay yoolu joxe boobee. Kon doomu aadama bu nangoo rek xolam toj ci joxe ak di bég ci ko joxe ngir jëmm Yàlla ji, kooka ñàkkul dara, ndax Yàlla xañul kenn. Xol la nu jox te innamal a'maalu binniyaati wa innamaa li kulli imri'in maa nawaa. Jëf yépp du ko àtte ci jëf ji ni mu toll, ma ngi koy àtte ci xol yi, yéene yi, intention yi. Bu nit joxe nga bég ci rek, ngeen bokk yool bi. Bu ko jàllaleeg say loxo ba muy 70,000 loxo, kaanat ujuuru xawmil axirina misla ujuuru xawmil awalina. Xayru xalqullaahi yee ngi wax ne ñooy bokk yool ba ñoom ñëpp. Amrul bi ma'ruufi wa nahyu sabata an munkarin wa maa bi fata. Xadimu Rasul nee na booy digle aw yiw ak di tere ab safaan ak di fexe ba nit ñi bañ a loru tey dox ki fi ñu war a yem ñu di fa yem, Yàlla da koy def comme sarax ki yow mi nga xam ne Te looloo tax mu ne kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi. Nee na lislaam bii ñu bokk ñun ñëpp di waa lislaam, nee na li tax ñu gën ci xeet yi, joxe googu ak di jox digle lu baax, di tere lu bon. Erda laha kasa julusun zahar mustaqbilan kasa shafaatul wara. Nit nekki njàqare nga fexe ba tinu ko ba nu bàyyi ko, wala nga nekki derum nit di bëgg koo tëqal, wala nga di ko jëw, nga dàkkaafu ko, loolu lépp, wala nga toog jublu penku, loolu lépp yoon la ci sarax yi. Haatatu aza anil sabili, fekk luy war a lor nit ñi ci yoon wi nga jële ko fa, loolu lépp mook ab saraxayam. Hidayatun li sal amma dalili, nit kuy jàll di selmaxa nga jël bant ba jàllale ko, loolu mook jël sa alal joxe ñooyam képp. Wa kullu ma akaltuhu min milkika tafsiru sil imaani ma kalamika, lépp loo lekk sa alal mook saraxayam. Waaye nag fekk ab jullit nga di ko wax wax ju neex, li wolof yi naan wax ju neex sarax la. Bari na ñoo xam dañoo defe ne ay caaxaan la, waaye Xadimu Rasul ngi wax nii ne tafsiru sil imaani ma kalamika, say kaddu nga di ci bégal ku gëm Yàlla, nee na mook saraxayam. Ay maahu wa misluhu tabassumu fi wajhi wa misluhu takarrumu. Yàllaa teral doomu aadama, di teral doomu aadama dafa bokk ci topp Yàlla, waaye sarax la ngay won nit kanam gu yaatu, di ko muuñ boo koy nuyu, basaasatul wàcci, ubbil ko sa kanam, bañ koo tëju, bañ a doon koo xamante ni da ngay muññóoral ci kanamu nit ñi. Kooku la muy defal doomu aadama yooyu moo ko saraxayam. Ndax képp ku la bëgg a wax rek, bu boobaa dana am ñemek wax la. Ku la bëgg a waxtaan ak yow wala nga bëgg laa laaj, dana te laaj gi moom lay laaj nga di ko gindi, moo ko saraxayam. Nit ku réer laaj la nga tegtal ko fa mu jëm, ab sarax la. Tax ni atun lahu isaan naalal maraam kasa dalalati ala xayrin kasa salaamu ko alayhi bibtisaam. Nee na bu nit ki amee aw yiw, am lu baax, wala mu am ndam ci examen, wala mu am doom, nga ñëw ndokkeel ko, loolu moo ko saraxeem. Nit koo xamante ni day bëgg a def dara, nga ne ko boo ko defee nii da nga ci réussir, teg da nga koy teg ci yoon, bindal ko projet ba mu réussir ko, wala nga won ko yoon wa muy jaar ba mën caa am lam bëgg, loolu moo ko saraxeem. Lahu li nafsi wa alal xaajaati, nga laabiire ko wala nga fajal ko aajoom, loolu ki ne kaasaa ihanatan alal xaaji lahu bi mastataxta wa mudaaratan lahu, di mu daaranteeg nit ñi ak di dimbali nit ñi ci seeni aajo ba mu faju, loolu moo ko saraxeem. Kasaa doxa lahu maha istixfaari, di ñaanal nit ñi ak di leen jéggalul Yàlla, lahu wa xarduhu li wacil baari, ak di setal deru nit ñi te bañ a bokk ci ñuy taqal deru nit ñi. Loo xam ci nit ci safaan nga di ko suturaal. Tafwiiduka miyaahi min dalwika fi inaihi misla tasadduqin yafi. Nit kuy root nga jël sa baag abal ko mu root, wala nga root sa baagum ndox def ci paanam mu yóbbu, loolu moo ko saraxayam. Wa xaf wa qalbi faxan li niami suma atatka baada zalika niham. Nga jël sa xol bii yéene ki ñëpp jàmm, ba nit bu defee lu baax nga békki mbég goo nga ci am, yaag moom yéene yem yoolu joxe ba. Ibatu ci silatul xabli kasa xam lu aqiqa li rukobin aqisi. Nee na nit ku waru dàllam dagg rek, nga jël buum may ko mu takk wala find feer, moo ko saraxayam. Nit kuy takk la muy takk jotul, nga may ko goj wala nga may ko buum gu jottali, moo ko saraxayam. Xam lu aqiqa li rukobin, nit kuy yéeg mënta yéeg fi mu yéeg nga toñ ko, nee na moo ko saraxayam. Wal luqmatun tasuddu bat nu jaa'ihi xayru min binaay alfu jaamihi. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na nga jël benn tibbum ñam fekku xiif nga jox ko mu dugal ci biiram, moo gën tabax junniy jumaa. Moo tax joxe li muy baax baax, joxe ñam ak ndox mu sedd, Yàlla bu mu doon mu waxtu mbooya, nga wut sa galaas na soxna Jaaratullaahi Mariama daan def ba tax mu am cëram bu réy bi mu am ci Yàlla, nga di ko def. Xam lu ko imtaatihi lahu ala daabatihi aw xayriha in xasala. Nit ki paan nga ñëw puus ko, wala muy yéeg, wala muy wàcc ay bagaas, nga ñëw jàppale ko ca bagage ya. Kasa ihaadatu salaati kama in kunta fi qabli fa tasnaa. Nit di julli doon ñaar wala kenn, nga ñëw mottali ko ba mu doon am julli mbooloo, loolu lépp ab sarax lay doon ci moom. Kasa istidaadu machine bi saxay ni maxalla si istaxaasa duuna may ni. Ihaaratun iyaadatun tashihu janasatin wa hamluha masruhu. Xam ngeen ne nit faatu nga di ko sang, wala nga di ko yenu, wala nga bokk ca jullee ga, wala nga dem di ko jaale ji, nga dem ca bàmmeel ya buñ koy rob, taxseetu ziyaaratun taanisu, nga dem jaale ji, yooyu yëpp siyaaratun siyaara sa mbokkum jullit, taanisu wala mu wéet ci toogaay wax sa. Xat qaalaha raisu rasulullahi, nee na Wéttali ga nga koy wéttali moo ko saraxee. Wa kalimatun tayyibatan aydan tafi misla tasadduq bi xawli salafi wa misluha tuqiimu masjidan kasa addaa sirajin fiihi faqusa. Nit dem ci jàkka, làmp yi nga di ko fay, wala nga di ko bale, wala ngay buub jàkka ji, wala nga dem di lal moket ya, wala nga di ko fëgg, yooyu yëpp ab sarax la ñeel julli dafay julli. Te Yàlla yoolub sarax, dégg ngeen li ma ci wax ak li muy jariñ lépp. Waaye nag li ki topp nag muy ñaar yi ki des, xam nga infaax laa wax léegi, muy dépassé alal ci yoonu Yàlla, ki julli ngir Yàlla, ak joxe sarax. Mooy murit, mooy jullit bi. Murit bi nag dafay jaayante moom, joxe boppam ngir Yàlla, jël alalam ak boppam joxe ko ci wàcci laahi. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne: Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Xidma ak hadiya ak bëgg nitu Yàlla yi, loolu moo gën a kawe lépp. Ndax lee nga doon def noonu, bu ëllëgee yow la ko Yàllay fay, sa bopp nga ko doon defal. Waaye booy liggéeyal nitu Yàlla, yaa ngi liggéeyal Yàlla. Nekkal ku nekkal Yàlla mooy liggéeyal Yàlla. Joxe addiya, Rasulaay nee na ni ma ëppante ki ñuy sarax, noonu la joxe addiya ëppee ab sarax. Al xidmatu lil muslimina lu rëy la, waaye xidmatul xaddim ji ñu tuddee suñu émission muy liggéeyal Xaadimu Rasul. Boo demee gisaawul ihsaan lil quddaami, xasida googee nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko bind, kelam tey wax lépp mooy képp koy liggéeyal la ko Yàlla fay. Xasida ba mu jeex ci xalimaam gi yëng arasa kursi yu ke lay wax di xawaa gëll si da daamu li xidmati yi wa hablahum maaraamu. Yàlla na ngay faj aajo képp ku sax ki di ma liggéeyal, te lépp lu mu sàkku ci yow Yàlla na nga ko def, defal ko aajo ju fajoog mbir mu jub, te lépp lu mu ñaan yow Yàlla na nga ko nangu. Maaraamu na nga leen ko defal. Defal ma loo man la wax, ku ma defal loo man, ma defal loo mënut. Moo tax liggéeyal Sëriñ Tuubaa benn seconde, dañuy wax ne jullit boobu lu baax loolu mu doon def ak yeneen xeeti jaamu Yàlla yi muy def yépp, 70 at yu Yàlla nangul ko benn seconde wala ngontum murid saadix, benn liggéey boo liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ko ëpp doole ke Yàlla. Moo tax sëriñ bi ne ku ma defal loo man, ma defal loo mënut. Kon lee nga doon def sa bopp nga doon defal ki sa kattanu bopp, waaye li nga defal Yàlla, kattanu Yàlla nga cay jële ak li la Yàlla manal ak li la Sëriñ Tuubaa manal. Moo tax mu ne ku ma defal loo man, ma defal la loo mënut. Xam ngeen ne nee nag loolu ma la defal muy loo mënut, loolu sax soo ma ko defalee ma defal la lu la jomb. Kon loolu lu mat a xam la. Defal Sëriñ Tuubaa loo mënul nag mooy yow mi Sëriñ Tuubaa defal ba noppi, lam la defal, au lieu nga di ko tiitaroo wala nga di ko damoo wala nga di ko bàkkoo, nga sante ko Sëriñ Tuubaa, delloo ko ko, xam ne mooma mooy defal gi Sëriñ Tuubaa, xam ne du yow, gënoo nit ñi ndey, gënoo nit ñi bàyyi. Bu la nit raamale woon ca Mbàkke Bawol ba fii ci Bawol Média, nga xam ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa ngi nii, ku Sëriñ Tuubaa jaral a ngi nii, bañ caa gis sa bopp, jàpp ne yow la koy defal, mooy delloo gi Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu ne ku ma defal loo mënul, lim la defal mooy li nga mënul, nga nang koo ñàkkaat ci moom, di ca gis Sëriñ Tuubaa ci sa bopp ak di ko gis ci mbindeef yi nga xam ne ñoo ngi jóg jëm ci yow ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, nga bañ a doon ak kiiraay ci ñoom, xanaa doon buntu boo xam ne ku ñëw ci yow egg ci sëriñ bi, ndax joxe gi ngay jox sa bopp sëriñ bi ak effacé gi ngay effacé wu. Loolu mooy jox Sëriñ Tuubaa li nga mënut. Li nga mënut loolu boo ko defalee, Xaadimu Rasuul nee na ma defal la jomb. Xam ngeen ni moom léppam lu kenn mënul la, ndax kulliyati mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayratin ladayhi duxirat. Léppam ay mu'jizaat la. Mu'jiza mooy loo xam ne boo dagale woon kattanu nit ñi ak ginne yi ak malaayika yi ñu lort ke loola, looloo tudd mu'jizaat. Baatu an su ji firi lort ki la baatu mu'jiza ki leen ko tëgg muy baatu mu'jizaat, mooy loo xam ne lu lortal mbindeef yépp la. Moo tax la muy defal nit, nit ki mu ko def sax mënu koo yàq, waxuma keneen. Kon war na noo xam ne am ci moom rek a dem am am, doo yàqu, doo yàqule. Képp ku am ci Sëriñ Tuubaa da nga ko jariñoo àdduna, da nga ko jariñoo àllaaxira gënu jëm. Boo dee sant Sëriñ Saliou nee na ma cat du la jàpp, tey sant rek la may mu taxaw ca digg mbooloo ma: am naa nangami kër, am naa nangami oto, am naa nangami doom, te dara du ko ca topp lu dul yokku. Moo tax sant ak damu ak tiitaru ji nga xam ne mooy lan la Sëriñ Tuubaa defal, xam ne kenn mënu ko, waaye yow mi mu ko defal nga nangu ko ñàkkaat ci boobu, mooy nga xam ne du yow, bañ caa gis sa bopp, bañ a jàpp na ngaa gën nit ñi ndey wala da ngaa gëm nit bi bàyyi. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa daal mooy li Cheikh Ibra woote woon, te loolee la Sëriñ Tuubaa ne moo koy booleeg nit. Loolee nag kenn ku ne war naa xam ne kon boo amee ndimbalul war koo man, te mën caa jëlee loo xam ne lim ne minal xaddimi ilal maqdumi misana la yantahi ajruhu kaylun wa misana. Liñ ciy jële àndaar mënu koo nat, balance mënu koo peese. Yiwu rëy woowu Cheikh Ibra Fall nee na wal yuddoxaal muridu bila xidmatin wala baslin. Cheikh Ibra nee na Ki joxe addiya ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ñuy nangule nit ne murit la. Kon murit bi, ginnaaw ba nga doon ab jullit, ngay jaayante sa bopp, sa alal, nangoo ñaq ak ñuqi, joxe ci yoonu Yàlla ngir jëmm Yàlla ji. Kooku mooy li Cheikh Ibra wax, nee na, wala moo new, kooku mooy murit. Nee na fal yu daa muridin bila xidmatin wala baslin, al xidmatu wal hadiyatu maqrunaani fi shaatil muridi. Cheikh Ibra nee na joxe addiya ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy tax yow nga di murit. Ab jullit laa waxoon ne mooy ki nekkal boppam, lu mu am Yàlla fay ko ko, bu defee lu baax dem àjjana, bu defee safaan mook moom, bu ko Yàlla jéggalul, yërëmu ko, rammuwun ko, mu dem ca safaan ba. Kooka boppam la doon defal, waaye kii defal Yàlla mooy ki nga xam ne liggéeyal Yàlla lañ ko tuddee, mooy fekk ku nekkal Yàlla nga nekkal ko, di liggéeyal Yàlla. Ku ko Yàlla may ci Sëriñ Tuubaa mii nga xam ne moom la ñuy jox addiya, mu nekkal fi Rasulullaay, doon na ko doon gu mat sëkk. Te ginnaaw ba Rasulullaay moomee addiya ba tey bi Sëriñ Tuubaa feeñ, mësunoo gis kenn ku ko fi woote moom hadiya. Moo tax dafa ne sitta hudaaya xutta hadaaya lii bi ridaaya doona sikkaa yi. Yàlla mi ko gërëm ba dafa gërëm ab liggéeyam, doonale ko Rasulullaay doon gu mat sëkk. Moo tax mu ne addiyati minal ilahi wan nabi. Rasulullaay jox ko addiyam joojee nga xam ne dafa araamoon ci moom Rasulullaay muy lekk ab sarax. Kon xam ngeen ne sarax ak addiya, te nee na ni ma ëppantee ki ñuy sarax, noonu la ñaari jëf yooyu ëppantee. Kon murit bi war nay sàmm muritam googu te bañ ko jënd ak njurit. Nit du jóge ci njulit dem ci murit, xam ne bu ëllëgee ñett doo nga fay daje, muy asaabul yamin ak asaabu simaal, muy waa àjjana ak waa sawara, wa saabiquuna saabiquuna ulaika al muqarrabuuna, ak ña nga xam ne ñooy dëkkaale Yàlla ya, ñooña nga xam ne waa àjjana leen waa sawara yi ñee, daanu ko ñee ñooña ñeegu ëpp googa. Ñe Sëriñ Tuubaa naa woon Yàlla wa anta jaaruna wa nihmal jaaru yaa hayya qayyumu yaa jabaaru. Dëkkaale Yàlla yi ahlu tasawuf yépp maasa nan wax ne gis Yàlla moo dàq dugg àjjana. Te Cheikh Rafal nee na jaalibatu ilal barakati, nee na ku bëgg barke ci àdduna da ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa tey joxe addiya. Wa tusilul abdu ila rabbihi. Cheikh Rafal nee na loolu mooy yeggale ab jaam ci Yàlla. Comme moom ba muy jóg ak njullit ak xan la woon ba gis Yàlla ba yaa di ko tegtal Sëriñ Tuubaa, waaye dana egg ci Yàllaa ko tax a jóg. Moo tax mu ne tuusilu ila maqamatil hula fa ayadduhal muridu bila xidmatin wala baslin. Cheikh Ibra Fall nee na ndax deen wax nit ki ne murid la te du ci joxe ak liggéeyal Serigne Touba rek la ñuy mën a nangoo muritu nit ki. Moo tax Cheikh Ibra Fall nee na mabradul xulóobi day saafara mboolem jàngoroy xol yi, moom joxe Serigne Touba ak liggéeyal ko ak ñaqal ko ak ñoqel ko. Wa xaslatu zunubi, nee na day raxas bépp bàkkaar bu nekkoon ci yow. Te xam ngeen ne ñaq fa muy jóge moo gën a sori fa deret di jóge. Boo daggoon léegi nit mu nàcc, waaye fan ñaqi jóge ke yokku ga jaar ke yax génn deret ak yàpp doog a mën a génn ñaq woowu. Wal fitnatu asadu minal xatli. Moo tax Yàlla nee na fitna yooyu ngay jànkoonteel te Yàlla tax moo gën a kawe ke Yàlla ak rey. Moo tax an nasiha li ahli baari, fekk gaa yu baax yi, ñu jullit yi, gaa yu baax yi, murit yi, nga leen jàppale ke leen tële. Sëriñ Tuubaa nee na moo gën màgg yor sa jaasi mën a xeex lool di xeex ak noonu Yàlla yi. Nee na jox nitu Yàlla yi, jàppale leen ban egg fan jëm, di leen dimbali ci seeni soxla ba nu gën a sawar ci liggéeyal Yàlla gi nekk. Nee na moo gënal Yàlla yor sa jaasi mën a xeex lool, ñu bënn sa biir wala ñuy bënn say bët wala ñuy dagg say cër. Xaddimu Rasul nee na an nasiha li ahlil baari xayru min al jihaadi bil kufaari. Te it nag di ko def te jëmmi Sëriñ Tubaa tax rek mooy li wuutee ak jullit bi. Jullit bi da koy def ngir boppam te Yàlla tax, waaye nag ngir boppam te Yàlla tax, ngir boppam. Xam ne ka yelwaan day taxaw naan kuy defal Yàlla, kii ñëw di ko jox ne ko am Yàlla jox la, waaye des koy joxe ngir Yàlla, waaye nag sa bopp tax nga di ko joxe. Bokkul ki nga xam ne da ko joxe ngir jëmm Yàlla képp ak liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi, te di ko def te jëmm Yàlla rek tax. Loolu mooy alxidmatu wal hadiyatu, bokkul ak infaax ak sadaxa. Tey joxe ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji, képp ku jox sab sëriñ ni waa Daaru Salaam di def, jël seen almat teg ca. Boo ko deful it nga xam ne kat da nga ko war a joxe te jëm Yàlla tax rek, mu gënal la ko nga joxe ko ku la doy te jëm Yàlla tax. Waaye xam ngeen ne sunu ñaari murid yu mag yi, Cheikh Ibrahima Sarr ab Cheikh Ibrahima Sarr ak Sëñ Mandumbe, dem leen ba ca géeju Tëngéej gi, déggatuñ ci Serigne Touba dara. Murid yi jox leen seen ñaq ya, seen addiye ya, ñu xam ne Serigne Touba tax ñu jox leen ko, ñu bañ koo lekk. Ñu dem ba ca géej ga, Sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mu dugg ci biir ndox mi di ko jot li xaay bi muy sànni ci biir ndox mi naan Sëñ Touba sa addiya ngoog, ba xaay ba jeex. Xam ne tey ji ay millions matoon na ko daanaka bu nu waxee ni xaay ba tolloon. Waaye ab diir lañ ko teg, ka daan jëloo aras di jiite fajar waa Njaareem te ne addiya sama loxo bu tuut bii képp ko attan, won leen ne jot naa seen addiya ji.
Bind leen leetar mu jóge ci géej gi, mu yónnee ko, ñu jox leen ko ca Thiès. Keroog néeg ban tooga danoo mbëkk poto yi ba néeg bi daanu ca kër Cheikh Ibrahima Sarr ga, sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibrahima Sarr. Sëñ Tuubaa ne leen: auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmani rahim, min abdillahi taala qadimil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ila muridayni Ibrahima Sarr wa Ahmadou Numbe Mbakke. Leetaru Sëriñ Tuubaa bi lay jàng nii, mu ne leen: yéen maa ngi ginnaaw bu ma jullu tàmbalee samay wax ci tudd Yàlla, di julli ci Moustapha xayru xalqullaahi, yéen sama ñaari murid saadix Ibrahima Sarr ak Cheikh Ahmadou Numbe, salaamun yubashiruhuma wa yasiduhuma raxbata fi ma inda Allahi tabaraka wa taala, ma baxdu fa alama bi anni qabiltu hadiyatakuma fa jasaakum allahu taala anni xayran. Lii Serigne Touba bind leen leetar ne leen: yow sëñ Mandumbe ak Cheikh Ibrahima Sarr, seen addi ji ngeen sànni woon ci Tëngéej ca géej ga, jot naa ci man Serigne Touba. Na ngeen xam ne nangul naa leen ko seen addiye jooju, te dinaa dellu si incha Allah, te dinaa leen tontu ni ngeen ko bëggee incha Allahu tabaraka wa taala. Jawaabukuma maxan kama tuhibaani wa tardiyaani indi walillahi alhamdu wa shukru maa tastaxniyaani bihi incha Allahu tabaraka wa taala an xayrihi. Doyloo gi ngeen doyloo Yàlla ba mu gënal leen seen alal jooju leen nit ñi jox ngir jëm Yàlla ji, ngeen mënoon koo lekk te mu rees, te bu boobaa ma fay. Waaye ngeen xam ne man maa leen tax ngeen jox leen ko. Gisu leen ngeen dégg ne Sëñ Tuubaa ngi ci géej gi, ngeen sànni ko ci ndox mi. Na ngeen xam ne seen wóolu Yàlla googu de, na ngeen xam ne fadlullahi la yuutihi man yasaawu wa qad wajadtullah tabaraka wa taala. Na ngeen xam ne man Sëriñ Tuubaa fekk naa Yàlla mii tax ngeen topp ma bay sànni seen addi ki ndox mi ngir sama jëmm ji. Akramu min kulli karimin, mu gën a tedd képp kuy tedd, ndax li anna karama kullu karimin karamihi. Xam leen ne tedd nga yu am ci Yàlla la jóge. Kon Yàlla bu nee na ngeen ma ko jox, ma ful ko delloo leen ko. Nit ku ragal du joxe. Seex Faal Baay góor daa wax ne ku la dàq joxe, bu ngeen daje woon ci xeex moo lay man. Ab ragal du joxe, joxe fit la, joxe fit la. Ku la gënoon a man ci joxe, bu ñu daje woon ca bal ya ba ñuy soxla bakkan, Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam moo lay man ci xare ya. Moo tax wajjatu Mustafa afdalu min kulli xalqin, fekk naa Rasulullahi mi ma doon wax ca Ndar, tubaab yi ne dañuy weddi Rasulullahi, bëgg koo def ab gëree, bëgg a saxal Isa ci kanamu mbindeef yi. Na ngeen xam ne fekk naa ko muy afdalu min kulli xalqin, mooy gën ci li Yàlla bind. Yàlla dëggal na ko ci loolu ma taxoon ñu jàpp ma. Wa min ba'di abyaati yi waxta mujaahati nafsi fi ahwaamil maadiya, ne leen nag maa ngi leen di yónnee ay bëyit yoo xam ne ci waxtu yi may jihaat ak noonu yi ci sama xalima gi, te dàq leen, gañe leen tam ne ba xam ne ci yërmandeem ne bu bindaatoon rek daa mujj ñoom ñëpp daanu alku ci balaa mu taxawal xalimaam ga ci yërmandeem ni damaa jéggal mbindeef yëpp, moo tax bëgguma kenn loru ci man. Xadimu Rasul ne leen fi ahwaamil maadiya muddaadi wa aqlaami wa qalbi wa jusmaani li muxnin rahimin waasin xayra rahmaani maqaali wa niyaati wa fi'li lahu maa wali jaada bil islaami bahdi imaani lahu tubtu saa bayhin wa aadin lada al ida wa arju rujuhi saa wafain wa ihsaani. Laqad sirtu abdullahi billahi waxdahu xaddiman li xayri xalqi xattan ka xasaani. Ilahi salaatan ma salaami ala nabi, ilahi ma salaati ala nabi warulli bihi fil barri wal bahri seytaani wa xudni bihi abdan qaddiman bilantiha wa habli bihi fawqal muna inda awtaani. Xam ngeen ne loolu bayit yu gudd la, te bu ma ko bëggee firi waxtu yi ma may ci waxtaan ak yéen day jeex. Waaye na ngeen jàpp ne xasida googu keroog la leen ko yónnee. Boo demee ci sawaabul hadiyati itam jëmu bind ci xalima ak boppam, dafa wax moom Serigne Touba ne sawaabul hadiyati al hadiya taksabul muridi ila saadati. Nee na hadiya day wommat am murid di ko def ak texe ci moom. Texe nag nee na mooy niyatul xayri wa qawlul xayri wa fi'lul xayri wa mulaasamatul xayri, hubbul xaqi wa talabul xaqi wa qabulul xaqi wa mulaasamatul xaqi. Xaadimu Rasul nee na loolu mooy màndargam ku texe. Li nit ñi defee ne mooy texe lu ne ci poos, déedéet, mooy nit ku yéene ñëpp jàmm, nit koo xam ne yiw rek ngay wax di ko def. Màndargam texee di ak jëfi way texee di doo ci laal dara. Nee na kooku moo màndarga wu màndargam texe, mooy koo xam ne day nangu dëgg, ku ko jox dëgg mu nangu ko, ko laaj dëgg mu jox la ko, taxoog dëgg ba kookee bu ko nit doon lebal ab sawaan sax moom du am lu mu ko fayee ndax texe googu mu texe. Loolu Sëriñ Tuubaa nee na joxe addiye day womat am murit jëmi ko ca loolu maqaamaati. Nee na joxe addiye day yëkkati maqaama murit bi di ko kaweel. Wa saqul aqraani, Xaadimu Rasuul nee na murit yi wala maas goo gis ñuy ànd, ka ca gën a nangoo joxe addiye moo cay jiitu. Wa tuulul umri, nee na joxe addiye day guddal aw fan. Wa mahabbatu naasi ilayka, nee na day tax nit ñi bëgg la. Wa an laa yura fitnatul xabri, nee na kuy joxe addiye Buñ la yooreek sa bàmmeel boobee nga xam ne sa jëf képp nga fay fekk ak sa boroom. Sëriñ Tuubaa nee na doo dajeeg benn fitna bàmmeel yow joxe katu addiye bi. Wayn juumin ak li duudi fil xabri, nee na sax yi lekk yàpp yaramu nit ci kaw ci biir suuf ak suuf mi lekk yax ak siddiit duñ lekk sa yàpp yaram ci biir bàmmeel. Wa an laa yura fitnatal xabri, nee na joxekatu addiye day yaatal bàmmeelam, da koy leeral. Nee na du gis munkar ak nakiir. Wa duxulul jannati bi xayri isaabi wa surati jawaasi ala siraati. Sëriñ Tuubaa nee na booy jéggi siraat da ngay mel ne melax, da nga dugg àjjana yi te kenn du la isaab. Te Sëriñ Tuubaa nee na isna asara alfan, 10,002, Yàlla boo joxee sara ñu ful ko 10 yoon, waaye mu ne 10,002 la ñuy ful addiye bu Yàlla bu nit joxe ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Te nee na mooy al aqalu la gën a néew ci ful gi ko Yàllay ful. Waa kasaru nee na ful gi gën a bari nag laa yaxlamuhu illallaahi tabaraka wa taala. Nee na ku dul Yàlla xamu ko, te yuru doomu aadama attanu ko, mënu koo xam. Te bu ma ko waxee mën naa am nit ku xamul Yàlla weddi ko, te ku weddi Sëriñ Tuubaa dem sawara. Moo tax nee na laa taktubu bil aqlaam wala tantiqu bil lisaan, nee na du lu may bind ci xalima, làmmiñ du ko laal. Kon daal xam ngeen ne joxe addiya ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa yi wu rëy woowu, képp ku Yàlla may occasion nga mën koo am, na nga xam ne looy def itam di ko def ngir Sëriñ Tuubaa, loolooy sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ji mu wax allazina daamoo li xidmati wa hablahum maaraamu. Loolu mooy sax ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di def lu baax lépp, te looy def jëmmi Sëriñ Tuubaa gi tax. Waaye boo ko defee ngir Yàlla ak sa bopp itam, mu di sarax wala muy infaax, xam ngeen ne lu rëy rëy la. Noo ngi ñaan Sëriñ Tuubaa may nu ki dégg ak topp. Kàddu gi foofu laa ko doon bëgg a yemale. Ubbil leen téléphone yi nag ngir képp koo xamante ni lii ñu fi doon wax muy liggéeyal Yàlla ak joxe addiya ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla ngir sa bopp ak joxe sarax, xam ne yéen lépp yow lay jariñ ñoom ñaar. Lii nag liggéeyal Yàlla la tudd ak jox addiya muy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bégal ko rek tax nga di ko joxe, waaye doo ko joxe ngir sàkku dara lu bégal sab sëriñ ak bëgg lu ko neex, lu mu la ëppale ëppale loo gën a rafet la dem yëkkati ko dem jox ko ko. Loolu daal xam leen ne ni Rasulullaahi ëppantee ki ñuy sarax xayru xalqullaahi, nee na ñaari jëf yooyu noonu leen ëppantee. Nga xam ne moom xayru xalqullaahi dafa araamoon ci moom muy lekkub sarax. Xam ngeen ne yahood yi daan nañ ko seete ndax moom la Yàlla yónneem déet, dikk di ko sarax, waaye moom du lekk sarax. Kon ngeen xam ne kon hadiya lu rëy la, lu kawe la. Bari na ñoo xam ne nag yu mel nii dañ koy dégg rek doon ci xam dara, waaye kanoon sittal huda sitta hudaaya xutta hadaya libiri daay doona sikaay yi. Ñoo ngi ñaan daal képp koo xamante ni am nga ci loo ci participer ci waxtaan wi, ñoo ngi la ubbil téléphone bi. Mbokki taalibe yi, foofu lañ doon bëgg a wàccee sunu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ni wuutu tol ni noon kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla digal ba noppi na tol na ni bàyyan wuutu woon te ñii ni wuutu tol ni noon kon nan di bàyyi xel la woon Yàlla dogal ba noppi na. Nan dal di farlu nag te waaj yóbbal bu yiw te buñ ko waaj, ndax ku xamul kañ la du waaj. Adduna war ya jigéen na bakkan dafay xëy ni xoret ak lum la fekk nga mébét moo xam mu jag mbaate jagut fu dig ba yegg see sotti na.
Kon mbokk taalibe yi, képp ku bëgg a dugg ci émission bi itam, noo ngi leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Képp ku bëgg a dugg ci émission Xidmatul Xaddim bi, ñoo ngi lay xaar. Numéro téléphone yaa ngi noonu. Xam ngeen ne liggéeyal Yàlla rek a wóor, topp Xayru Xaddim rek a wóor. Wallaahi asim, li ki làmmiñ mën na laal rek laa doon wax, waaye am na ki yoo xam ne wuute képp koo xamante ni amoo tawféex ji ñu am. Sëñ Muntaxa mu baax mi daana wax ne ñett doo nga fi ne: ki am tawféex ak ki ñàkk tawféex ak ki nga xam daa nar a texee di. Ki am tawféex mooy ki fekk Sëriñ Tuubaa nangul ko, jox ko boppam, ñu lay àtte ciy jëfam, di la defal loo mënut te bañ laa àtte ci say jëf. Ki ñàkk tawféex mooy ki nekk ci àdduna tey góorgóorlu ci daw lu bon ak def lu baax, te boo liggéey ñu àtte ko ci mu dem àjjana. Waaye xam ngeen ne gis Yàlla dàq dugg àjjana gi ma wax ak dëkkaale ak Yàlla. Saabixuuna saabixuuna ulaayika al muqarrabuuna, bokk ca gaañooñee. Loolee kenn ku nekk nag tawféex ja la koy may mooy bi Yàlla wàccee mbër, wàcce ko jamono muy rabbaaniyuuna, koo xam ne léppam Yàlla la, nga déggal ko. Saamihiina minallaahi xaa'iliina billaahi, ñooñee nga xam ne ci Yàlla ñuy dégge, ci Yàlla la ñuy waxe. Aksara naasi falaa yaarifuuna tariqal xaqi, te li ëpp ci nit ñi xamuñu yoonu dëgg woowu nga xam ne bal yunkiruuna ala ahlil xaqi, dañuy weddi nit dëgg yooyu nga xamante ni gis leen nangu leen rek tawféex ju rëy la.
Te wa aadatullahi fi mubqidihim maalumun, te aada Yàlla ci képp ku leen bañ, lu ñëpp nitu Yàlla yëpp nee nañ mooy dem sawara rek. Te luhumu masmumun, te seen dere Yàlla da koo posone. Képp ku leen di jëw, yaa ngi mel ne ku nekk sam néeg teg sa posen di naan, noonu la mel. Da ngay dee rek, te deegu gaaw ngay dee, deegu betteel ngay dee. Kon lu mat a moytu la, ndax ñoom jëw lekk nit la, waaye ñoom seen dere Yàlla da ko posone, kenn du leen jëw. Képp ku leen di fekk xalifa Yàlla yi nga xam ne Xaadimu Rasuul mais wax ne man Serigne Touba shahidallahu wa rasuluhu bi kaw ni xalifatullahi wa shahida malawul ahla bi kaw ni xalifatullahi fi mulki wal malakuuti bila tabdin abadan. Te nee na Yàlla wutal lu ma wuutaat ci kaw suuf, may xalifa bi Yàlla, maa fi tooge toogaay bi Yàlla, maa fi nekkal Yàlla. Kooku nga xam ne loxoom Yàlla Yàlla la, booy jox Yàlla, boo ko joxee bu nangoo Yàlla nangu, bu ñaanee Yàlla ñaan, su gërëmee Yàlla gërëm. Kookee daal képp ku jamonoon teeg moom te am ndimbal, da ngay dem toppi ko. Moo tax Sëñ Muntaxa ne ñu ñàkk tawféex weesuwul fekki ko ba noppi nag góorgóorloo góorgóorlu ba defe ne ñu di la àtte ki say jëf. Nee na ku ñàkk tawféex nga, waaye nee na ku nar a texee di ki nag mooy ki nga xam ne moom da koo fekkee ba noppi weddi ko, wala muy jël lu ñaaw, wala muy wax loo xamante ni rafetul di ko jëme ci moom. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal ñun ñëpp. Kon mbokk taalibe yi daal, yoon waa ngoog, képp ku bëgg a dugg ci émission bi rek, ñoo ngi lay ubbil téléphone bi. Te xam ne àdduna moom du dara, ay tool la rek. Képp ku fi jóge nag da nga rëcc loo doon def bu fekkente ni da ngaa fekke Serigne Touba. Cheikh Ibra Fall daana wax ne maag moom ni nu ëppanteeg li des ci ñu dul ñun ñaar, ma ngi mel ne liir boobu bu nekkee ci biirum ndeyam, xam ngeen ne foofu moo dem réewam, moo di péyam. Waaye nee na bu gënee àdduna gën faa yaa. Waaye nee na noonu àdduna si ni ko ni ëppanteeg biirum ndey bi, nee na maag Sëñ Bàmba suñuy mbir noonu la ëppaateeg lépp lu dul moom. Kon képp koo xamante ni yaa ngi jënd loolu leneen, Yàllaa la nattu. Waaye ku Yàlla nattuwut, da nga xam ne xéewal gu toll noonu kenn du ko am di ko jëndee àdduna. Te àdduna it nag dafa mën a naxe. Wa suxdu bi nafsihi, képp ku dëdduwut sa bakkanit doo mën a dëddu àdduna. Te dëddu àdduna rek mooy tax nit mën a jëf jëfi àllaaxira. Te jëfi àllaaxira jooju ngay jëf moo lay may nga mucc ci àdduna ak i gàllankooram, te moo lay may ngërëmal Yàlla li nga xam ne moom la Serigne Touba di wax ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani ay su xasada. Nee na murid mooy koo xam ne dara du yitteem, foo ko gisee mu këfalu dem, xamal ni ngërëmal Yàlla rëy rëbb. Loolu itam ma koy fàttali sama mbokki murid yëpp, xam ne ñun suñu alal suñu bopp moomu nu ko, dañ cee war a nekkal Yàlla ci kaw suuf, di bëgg ngërëmul Yàlla te bañ a bëgg lu dul moom. Laa tuhibu dunya wa ahlul ardi, duñ bëgg àdduna, duñ bëgg waa àdduna, dañ leen di jàpp ngir Yàlla. Te loo ciy def ci nit nga di ko def ngir Yàlla. Te it loolu rek moo nu war. Te képp ko def itam da nga am muccug àdduna ak gu àllaaxira, te da nga am texe ak àdduna ak gu àllaaxira. Ndax Serigne Touba moom ñaari kër yépp la fàggul képp ku yaakaar ko, tàggatal na nu ñaari kër yépp itam ba nu am àdduna am àllaaxira. Dara doo ko yàqule boo ko jubloo. Def na Cheikh Ibra defoon, dëddu àdduna ak lépp lu nekk ci biir àdduna. Ba woon Serigne Touba nag bëgguma fi lu dee ne karaw, te teewul kenn ëppalewu ko fi. Waaye nag loolee am njàngal rek la. Boo dëddoo àdduna, àllaaxira lay topp, waaye boo dëddoo àdduna ak àllaaxira, Yàlla nga jublu ko, àdduna ak àllaaxira lépp lay topp. Waaye nag ñiy wut àdduna ak di wut àllaaxira bokkunu ak Cheikh Ibrahima ne woon Serigne Touba man ragaluma sawara, bëgguma àjjana, mooy àllaaxira la fa ne, soxlawuma ca dara, yow rek laa bëgg. Kon képp kuy murit war ngaa góorgóorlu ci xam ne ak murit ku ko Yàlla jagleel, jagleel na la la gën a kawe. Lii ma doon wax nag dafa xaw a mel ne enseignement primaire, enseignement secondaire, muy ab jullit ak murit. Kon nanu góorgóorlu xam ne bi ñu doonee jullit jaayante doon ay murit, te képp ku doonu murit amaale nga Abdullahi ci Tuubaa li abdin muridin la wax saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon nanu fekkee ba xam ne Serigne Touba loolu mu doon jàngale ba muy wax téere bi, jëmmi boppam ji la mënul la joxoñ naan man rek, waaye xam nga lam koy wax moom rek lan gis ci jamono ji mu daje ci moom. Te lu jiitu mu koy bindit bàyyi xaalima Jaxate kala xool na jamono gisu fi kenn ku mën a doon sulamul wasul, mën a jaarale nit ñi ci yoon woowu jëm ci Yàlla, escalier boo xam ne nit mën nañ ci jaar egg ci Yàlla, kenn gisu fi. Ba tax mu laaj ndax jooy warunu. Sëñ Bamba tontu ko aha kay, uqal bukaawu ala saadaati amwaati tabki laradi yi alayhim ka samawaati abki alayhim wa arju fil bukaai xadan ridwaanu man fi xaabu bil xalaawaati yaa lax fa nafsi ala faxdi akaabiri man xaabu li rabbin dahaahum leen xuluwaati. Yàllaa leen woo, jële leen ci kër gu suufe gi, yóbbu leen ci kër gu kawe ga nga xam ne moo doon seen xemam téef. Foofee kaanoo nekkoon nanu ibadan Bi taahatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Mooy ñi Yàlla nekkaloon ci xéewale Yàlla yi ñuy xéewloo yépp. Bu dul woon ñoom duñ ko ña foon ñeex. Gantam bii muy taal ak weeram yi, ñi ko xam di ko jaamu képp tax mu ba ko fi. Ñi nga xamante ni dañoo mel ne nun, fekk ku xam Yàlla nga nekkal ko ngir Yàlla mën laa rus ci rus gëm ko rus. Sëriñ Tuubaa ne ñetti rus rek ay am yowmal xiyaamatul akbar: da ngay jaamu Yàlla ba Yàlla rus la, mbaa nga ànd fàkku Yàlla rus, Yàlla rus la baa nga rus. Sëriñ Tuubaa tekke ne waaye seen waa jii de Yàlla rus na ko, kon nañ jàpp ci moom rek ak suñu téeméer jox nuy loxo, te xam ne bàyyi xaalima jaxate kalaak mag ñooñee ak seen sellaay ba bu ndee bay laaj ndax jooy waru leen. Xam ngeen ne ñun kon bu dul woon sëriñ bi, loxo dana dem gimiñ te du ànd akub tib. Kon bi mu dikkee nanu góorgóorlu ba fexe ba mel na mel ne Seex Càmba Jaara doon wax ne fekke ju mel ne wuute mooy fekke jamonoy ngir ta sooy ka ko def du def lu xoole nem looy di réccu tey màccum màttum tuñam. Yàlla na nu ci Yàlla musal. Sëriñ Tuubaa daal ngoog. Imaam Ali day wax ne man maata fi zamani wala mu yaxrif imaama zamanihi maata maytatal jaahiliya. Nee na ku dëkk ci jamono dee ca te xamoo borom jamono ja, boo dee ci loolu dee nga ci réer, ndax kenn mënut a xam Yàlla mi na ngeen ma xam bala ngeen maa jaamu te xamoo ko. Ci moom la Yàlla def muy buntu bi Yàlla boo xam ne lu waay di am ci Yàlla ca moom nga koy jële. Kooku mooy buntu bi Yàlla bi nga xam ne ataani laahu baabu wala yamur bil baabi ilaa bi machiatihi. Nee na kenn du dugg ca buntu ba lu sama coobare. Yàlla moo ko fi nekk, nekkal ko fi, nekk fi Rasulullaay, nekkal ko fi. Am na ku mas di wax ak moom ne ko ginnaaw bu Yàlla ak yonent bi jàllee, Sëñ Tuubaa da ko taxawloo ba mu taxaw, mu ne ko ginnaaw bu Yàlla ak yonent bi jàllee nekkatuma man Xaadimu Rasul, man Yàlla rek laa fi nekkal ak yonent bi. Kon nanu xam ne ku bëgg Yàlla ko yonentam daal yoon waa ngoog muy muridullaahi ji mu woote minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi. Cheikh Rafa demam boobu ñëwee dana ana muridullaahi, man de Yàlla rek ma tax a jóg. Moo tax daana wax ne murid murid Ibra Fall, murid murid Ibra Fall. Kon nañ doon ay murid te xam ne murid amaale ak jullit ci biiru muritam. Da ngay doon ab murid, doonaale ab jullit ci biir murid gi nga doon, waaye ab jullit fekk jaayantewu doon ab murid, ab jullit la. Àjjana la jullit yem te ak murid ca Yàlla la jëm. Kon murid ak jullit a ngoog, joxe ak addiya ak saraxa ngoog. Mbokki taalibe yi, kon képp ku ci am xalaat daal ñoo ngi lay xaar ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Ñoo ngi leen di xaar ci yoon woowu kir képp ku bëgg a participer ci waxtaan wi, mbokki taalibe yi.
Xol bu amul tomb ci leer, seytaane ne ca biir di fuur, fu mu ko yabal mu dal di buur. Rajiimi bàjja jekku na wutin wu ñaaw amin wu ñaaw, te di ja def nag jëf yu ñaaw, ba deena jaas ñu xëy la yeew sànni ci bàmmeel raglu na. Ngay gan ci biir bàmmeel bu yees, buñ sotti suuf ba fépp fees, nga tëdde wet te dooni diis, soppiw te diin sax metti na. Bu ñu robee ba bokk ñaan, ñuy dem nga des nara fanaan, dal ni koral ak sambalaan, nit ak mu jëm toroxlu na. Am pax mu yaatu lool te xóot.
Mbokki taalibe yi, numéro téléphone baa ngi noonu: 88 628 19 05, 88 628 81 08. Képp ku bëgg a dugg ci émission Xidmatul Xadim, ñoo ngi lay xaar ngir nga participer ci waxtaan wi ñu doon waxtaan ci xidma ak hadiya ak infaax ak sadaxa. Képp koo xamante ni am nga ci xalaat, ñoo ngi lay xaar ci numéro boobu. Tey nuyu nag auditeurs yëpp di leen bëgge. Waaw, bismillah mbokk taalibe bi, bismillah, bismillah. Yoon waa ngoog, egsi woon nga, boo dikkee rek da nga dugg. Bismillah, yoon waa ngoog mbokk taalibe yi. Képp ku bëgg a dugg ci émission bi rek, 88 628 19 05 wala nga def 88 628 81 08.
Amul kem ndaxam ku jeexub kemam boo dajee it du woom. Sëriñ boo fu dégg ak sëriñ boo fu gis, yëgal léegi yow mii ni Bambaa ko tiim. Sëriñ seedi biddiw yi muy jant bi, ku koy tëkkalee kub sëriñ moo ko juum. Mbiram raw na gët yëpp, raw mépp xel, torox loo nga bëri yëpp. Jaajëf Xadiim, danoo bon ba dee nag te tàggoo ki ndey ak i baay ak i bokk ngir bëggi koom, te yaa fi joxey koomi tey ak ëllëg. Sarax noo sarax koomi kun far yu woom, te am laa di koomum ëllëg jàpp tey. Lu dul yow sa beeki sagar laa ki góom. Ku def tey lu dul jóg ca dal lay dawal ba am say ngërëm nag ma ngay def araam. Ko am lëf lu dul yow amul lëf lu dul Ngelaw rekk ak nax yu bon mbaate doom defal saa digg ak yow mu mel ni machine. Ki deeful bayee kii mbiram ak sagoom, boroomam da koy fopp kay diw di yër. Di saytoo ka yor def nu nii yaa karim, bu may bëgg lëf man bu may wut lëfit. Lu dul yow murit dëgg lii diw meloom. Sëriñ bi kenn la maasa mas la am te du
Taalibe yi, yoon waa ngoog, ku bëgg a dugg ci émission Xidmatu Xadim, noo ngi leen di xaar. Ki doon woote léegi, noo ngi koy nuyu moom itam nag, te di ko sargal, te di ko nangul yéeneem, te xam ne machine bi moo demee noonu rek ak téléphone yi, waaye yéene ji egg na. 88 la, 628 19 05, 88 628 81 08. Saa yoo wootee ba mu sonné, da ngay daal di wax rek, waaye doo nekk di déglu, ndax rajo bi ak téléphone bi mën naa rawante, waaye da ngay dee di wax rek. Boo duggee ba mu sonné rek, da ngay daal di wax. Bu boobaa dana egsi fii te daan la déglu, mbokk taalibe yi daan la dégg. Noo ngi woo ñëpp nag, kii képp ku ci am xalaat ci waxtaan wi ñu doon waxtaan ci xidma ak ci hadiya, ak waxtaan wi ñu waxtaan ci saddaxa ak infaax fi sabilillahi, ak waxtaane liggéeyal Yàlla ak liggéeyal jullit yi ngir Yàlla, dimbali sa mbokk jaam yi way ñàkk yi, ak addiya ak sarax. Ni rasulaay ëppantee ki ñuy sarax, noonu la addiya ak sarax ëppantee, te muy ñaar yu ëppante lool. Kon ni rasulaay ëppantee ki ñuy sarax, xam ngeen ne addiya ku ñuy yërëm lañ koy jox, wala ku ñuy màggal lañ koy jox, waaye ab sarax ku ñuy yërëm lañ koy jox. Ab sarax koo yërëm nga koy jox, addiya ku ñuy màggal lañ koy jox. Kon diggante addiya ak sarax ay ñaari xam-xam la yoo xamante ni képp ku dib jullit di murit war ngaa ràññee ñaar yooyu, ba tax nga war a góorgóorlu. Bu dee ab jullit nga, nga jéem a laxasaay, jéem a daw jëm ci joxe addiya ak xidma, muy liggéeyal Yàlla sa boroom, te xam ne loolu kat yemut ak dara lu fi nit di def ci lu baax, loolu yemut ak moom. Kon yoon waa ngoog, képp ku bëgg a dugg ci émission bi daal, na nga dugg ci 81 88 628 19 05, 88 628 81 08. Yoon waa ngoog, képp ku bëgg a dugg ci émission bi rek, mbokk taalibe yi, ubbil nañ leen buntu boobu ngir képp ku bëgg a dugg ci émission bi, yoon waa ngoog.
Kuy dund war nay xalaat at yii di ñëw ak a dem, te xam ni am na ci at moom moos ca ngay faatu. At mu ne def 12 weer di dee ka teru, dang ci ni taafeere weer fekk ca ngay faatu. Te weer wi def ayu bis yooyu faw bis dana ñëw boo xam ni mooy sa sarax mbaa boog ca ngay faatu. Bis bu ne 24 waxtu romb la wéy, te am ci wow faw sag ruurot ca cay faatu. Te bis bu ñëw wala weer mbaa waxtu wala semaine, kem loola jóg na ci saw fan ba ba ngay faatu. Ku denc 100 te bis boo
jàll. Ne tey jii ñoo ngi doon bëgg a wàcce sunu kàddu foofu, di leen jox daje àllarba bi di ñëw ci 5 heures, émission Xidmatul Xaddim, seen mbokkum taalibe sëñ Jibril Mbeng. Maa ngi ñaanal ñëpp, di sàkku ñaanu ñëpp, tey xam ne lépp lu ngeen ci dégg rek te mu mel ne dafa wuuteeg li nu doon jublu, ngeen xam ne njuumte la, waaye yéene ji mooy lépp rafet. Te xam ngeen ne sëñ Souhaïbou Mbacké mu baax mi dinaa àbb waxam jëm wax ca xoratu xay ni nee na soo bindee ab téere, boo ko xoolaatee ne man de su ma waxoo ne woon nii, wala su ma ci yokkoon lii, wala su ma ci wàññi woon lii, wala su ma jiitaloon lii, wala su ma mujjaloon lii, nee na loolu boo liiraatee la nga bind faaw loolu dab la ci. Kon nag maa ngi leen di dog ngànt, leen xamal ne daal yéene ji moom moo doon xamle rek Seexuna Ahmadul Xaddim mi nga xam ne sëñ Modou Thiat moo ko nu jox émission bi ngir Xidmatul Xaddim, liggéeyal Serigne Touba ci xamle yoon wi ak Serigne bi. Kon nag moo ngi doon jàngale ki am tawféex ak ki ñàkk tawféex ak ki dara torox, ni ko sëñ Muntaxa waxe woon rek ne ñett ñooñu rek a fi ne. Kon nag asaabul yamini ak asaabu shimaali ak wa saabixuuna saabixuuna ulaayika al muqarrabuuna, ñooñu bokk ci rek mooy tawféexi doomu aadama. Te képp ku ci bokkul ba dugg bàmmeel, bu ëllëgee na waa sawara ñee waa àjjana, waa àjjana daanu ko ñee, ñooñu am ngërëmal Yàlla, di dëkkaale ak Yàlla, di gis Yàlla, ñee wu ëpp ga leen waa sawara ñee. Kon nanu góorgóorlu te xam ne sëriñ bi daal, képp ku fekke jamonoom ji, xam nga ne am nga tawféex ju rëy rëy rëy, afdala tawféexin. Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla saxal, tàmmal nu sunu taalibe, aaral nu ko ba dara bañ ko ayibal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tol na ni baa yan wuutu woon, te ñii nuy wuutu tol ni nun, kon nan di bàyyi xel la woon, Yàlla dogal ba noppi na.
Nan daldi farlu nag te waaj yóbbal bu yiw te buñ ko waaj, ndax ku xamul kañ la du waaj. Adduna war ya jigéenam, bakkan dafay xëy ni xoret, ak lum la fekk nga mébét, moo xam mu jag mbaate jagut. Fu dig ba yegg see sotti na, te adduna ngi bëgg a jeex, bu jeexul it dundu gi jeex, te nit ñi ñépp ak ni ritax, seen xel yi dël gi ëpp na. Yal na nu mucc ci waru, te lii dafay niroo xaru, ndax dëgg wéet na ba beru, ngirum caaxaan mi xumb na. Ñépp a ngi riir wuti alal, ñee yëpp leen tey capital, ñee këri mar boo leen fulaal, wut mi araam gi ëpp na. Koo gis tabax na addunaam ci tapaleeg wor yu araam, te fay kërug alaaxiraam, deful fa dara perte na. Koll bu duy ribaane muut kay dootu mooy Yàlla bëtiit, ngir xol bu dee dootu xalaat Yàlla boroomam gumba na. Xol bu amul.